De quoi est-il le
Seen bos bi moom dara amu fa.
Alors, de quoi est-il le nom? Tey jii région bu Sédhiou la ñuy dem fekk ji fa Bakary Konté. Bakary Konté, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Fan la ñuy ànd ak yow tey foofu?
Tey ñu ngi ci quartier Jules Kounda. Jules Kounda nag, boo ko déggee, nekk na quartier boo xamante ne nekk na premier quartier yi bokk ci diwaanu Sédhiou. Ñi dem ànd ak téléspectateurs yi, ñi xam tur Jules Kounda fan la jógee. Soxna si, tur bi ak sant bi.
Man Marie Diatta.
Quartier bi da ngay dégg ñii ne Jules Kounda, est-ce que xam nga Jules Kounda fan tur bi fu mu jógee?
Damay dégg rek ñuy ne Jules Kounda, waaye xaw ma fu mu jógee. Waaw, man Sey moo ma fi andi, waaye man waa Mori Kounda la. Sey moo ma andi Jules Kounda.
Mais xamoo tur Jules Kounda fan la jógee?
Déedéet, xaw ma fu mu jógee.
Jërëjëf, sant la, gërëm la, Marie Diatta. Moom nag mu ne xamul tur Jules Kounda fan la jógee. Am na nag ay dawalkat Jakarta yoo xamante ne ñoom tam ñu ngi fi, ñu ñëw ci arrêt bi, ñoom tamit ñi laaj leen tur Jules Kounda bi, ñoom ndax xam nañ ko, xam nañ tur Jules Kounda fan la jógee. Tur bi ak sant bi.
Waaw, man maa ngi tudd Ibrahima Sori Diallo.
Quartier bi, tur bi fan la jógee?
Waaw, damay dégg Jules Kounda, waaye xaw ma tur bi fan la jógee de vraiment. Waaw.
Quartier bi nu mu mel, ndax neex na?
Quartier bi waa neex na trop. Waaw, samedi bi fii la ñu dajee, voilà.
Ok. Daje nañu ak benn artiste, moom mu ngi dëkk fii ci Jules Kounda, nekk ci Bébé Safari. Ma sœur, tur bi ak sant bi.
Astou Cissé.
Tur Jules Kounda, Astou, fan la jógee?
Ah, man daal loolu moom damaa judd ba fekk ñi naan Jules Kounda. Man pour man sax Jules Lega moo tax ñi naan Jules Kounda.
Kan mooy Jules Lega?
Benn tubaab la bu dëkkoon fii et tout, mais man moom xaw ma ko de. Waaw, mais damay dégg ñu naan Jules Lega, Jules Lega mooy almer bu nekk fii. Kooku lañ tuddee Jules Lega, mais man pour man sax kooku lañ tuddee fii Jules Kounda.
Jërëjëf ma sœur Astou. Donc ba léegi mun nañu continuer jéem a xam exactement tur Jules Kounda fan la jógee.
Maa ngi tudd Mody Kébé. Waaw, dëkk Santassou, mais waa dëgg fa Yàlla maa ngi jaay fii quartier Jules Kounda. Jules Kounda, bien vrai, gis naa ne quartier bu baax la, nit ñi sont solidaires, dañoo jàppante, ñu manko quoi. Mais vraiment tur Jules Kounda moom, waa dëgg fa Yàlla xaw ma ci dara quoi, dëgg fa Yàlla.
Jërëjëf, sant la, gërëm la. Ñu continuer di laajte, ñu ñëw si suñ personne ressource dëkk fii si Jules Kounda, nekk Malamine Diatta, nekk koo xamante ne kilifa la fii ci quartier bi, ci dëkk bi Sédhiou, rawatina ci quartier Jules Kounda. Asalaamaaleykum sëñ bi. Tur bi ak sant bi.
Waaleykum salaam, man la maître Malamine Diatta, te conseil départemental la ci Sédhiou, dëkk Jules Kounda.
Tey tur Jules Kounda fan la jógee bu ñu ko doon jàpp ci histoire?
Waaw, turu Jules Kounda, xam nga jamono tubaab yi bu ñu fi doon ñëw, ay missionnaire ñooy njëkk a ñëw. Missionnaire yooyu dañoo amoon njëriñ nit ñi. Da ngay gis ñi taxawal école, ñu taxawal aussi hôpital bu ndaw di faj nit ñi. Loolu tax na ne seen jëmmalante ak nit ñi dafay yomb. Moom jamono boobu bi mu fu mu dëkkoon, mais boobu dafa lëndëm moo amoon. Mais moom bu muy ñëw am na ay batterie yoo xamante ni mu am ci ay fil. Bu mu ko defee mu am ay quelques ampoules yu muy teg ci këram, mu dal di leer. Xam nga yeneen kër yi amul lool. Léegi nag xale yi koñ yépp fa lañu, bu ñu reeree rek fa la ñuy dem di bëri ci, fa la ñuy bëree ba ay waxtu minuit. Léegi boo ñëwee ci kër gi doo fa fekk kenn, xale yi yépp dem nañu kër Jules. Ana xale yi? Ñoom kay dem nañu kër Jules. Léegi mag ñi mënuñu wax Jules ndax prononciation bi, dañuy wax dem nañu kër Suun Suun. Léegi kër Suun mu ngi mel ne boo ne kër Amadou, Amadou Kunda la, kër Ba, Ba Kunda la, kër Jules, Jules Kunda.
Leneen lu ñu mën a jàpp mooy Jules Kounda nekk na premier quartier bu Sédhiou, parce que bu njëkk ba yaa ngi wax ñetti village Baynunk, est-ce que mën nga ci dellu si?
Waaw, Jules Kounda foofu la Sédhiou commencé, ndax bu njëkk ba Sédhiou balaa muy am ñetti dëkk Baynunk moo fi amoon, mooy Bakkum, Pàccoboor ak Bajumoor. Ñoom ñëpp ay dëkk lañu. Waaw, mu amoon koo xamante ne dafay jóge fii di dem, jóge Bakkum di dem Pàccoboor, léeg-léeg ñu jëm Bajumoor. Léegi mu am koo xamante ne ci gént am na lu ko wax ne fii ngeen di traversé nii, Mooy mujjee nekk dëkk bu gën a rëy fii ci fii. Su ko defee, ku ko sànc de, ëllëg si biir dëkk bu mag lay doon. Léegi moom it bu mu amee loolu, mu gis boobu xel, mu xalaat ko, génne ay sarax, mu ñëw créer Sédhiou.
Jërëjëf Malamine Diatta, nekkoon suñu personne ressource fii ci quartier Jules Kounda. Donc ni ngeen ko xamee, Jules Kounda mu ngi jógee ci turu Jules Loga. Jules Loga boobu moom moo sanc Jules Kounda, nekkoon missionnaire, nekk aussi le premier quartier de Sédhiou. Wante soose yi tur Jules bi sonal na leen, mënuñu ko wax, moo nañu ne Sunu Kounda. Donc mun naa ne ba léegi am na ñoo xamante ne ñu ngi woowee Jules Kounda Jules Kounda, am ñoo xamante ne ñu ngi koy woowee Sunu Kounda, parce que prononciation bi moo leen sonal. Sant leen, gërëm leen, ba beneen.
Merci beaucoup Bakary Konté. Waaw, on espère que xaw ma oto la, xaw ma lu mu doon. Waa, c'est ça.
Li ma lay wax ni Bakary, c'est un vrai professionnel.
Il est resté concentré.
Mi ngi dégg Accident la, xaw ma lu mu doon, mais il est resté Ah non, dafa catal bët rek, mais continuer lu muy wax ba daaneel
Waaye catal na de. Ñaaliwul. Alors El Hadj Malick, ni ñu ko déggee exactement, parce que comme on s'en doutait, Kounda bi mooy chez, maanaam kër. Ni ñu koy nemmeekoo ci ay zones yu bëri yoo xam ne gis nañ fa ay mandeng yu fa nekk. Je prends l'exemple de Mbour. Gis nañ ay kër yu bëri bu ñu naan kër ñoom Malick Thiandoum, waa Thiandoum dañ naan rek Thiandoum Kounda, Sadio Kounda, Sané Kounda, exactement.
Sadio Et cetera, voilà. Donc noonu la quoi. Comme Jules moom missionnaire la woon, Jules Loga moom këram, comme ni ñu ko waxee, dafa amoon lumière. Xam nga nag ñoom missionnaires yi, fu ñuy dem aussi dañu fay ut kër, te kër ga aussi dañ fay mettre toutes les commodités par rapport ak village bi nga xam ne dafa nekkoon ci lëndëm lëndëm. Leeraay boobu moo doon attirer xale yi, ñoom ñëpp ñuy fàq di dem foofu, di fa di ngoonal, comme ni ñu koy waxee ñun ci séeréer, ba guddi gi sori. Ñu ne alors ana xale yi? Ñu ne ñoom ñëpp dem nañu kër Jules. Donc loolu moo indi Jules Kounda bi, mu nekk le premier quartier de Sédhiou ba nga xam ne tey moom moo meññ yeneen quartier yi. Donc missionnaires yi, fu ñu mus a dem aussi, marqué nañu fa seen présence ci jàngale, ci faj ak ci évangélisation. Donc am na lu bari lu nga xam ne liggéey nañ ko ci diwaan yooyu ñu nekkoon.
Merci beaucoup Alaaji Malick, merci Bakary Konté, Khali Diémé ci yeneen De quoi est-il le nom. Tout de suite ñu jàll ci jàngatu bés bi. Alors tey jile ñuy ànd ak docteur Ibrahima Niang.